Maanaam man mosuma toog ak clandestin bu naan ma Bu naan ma man dama dem Europe, dama bëgg a dem Europe pour oto wala glace gi di taw sama kaw.
Te gàcce la.
Koo ci toogal, waxi fulla la lay wax ak jom.
Fayda dëgg la.
Sama yaay dafa feebar, sama nijaay war ko jëndal ordonnance, négliger ko ba mu dee. Suñu kër cin du fa tàkk. Yu yooyu maanaam ay métit kese moo tax Baye Fall di génn.
Te des fois sax daguma la.
Ay métit kese la, mais sa waay fii ku fi am, man tey ji génn bi li may rey sam bopp di dugg ay gaal ak di dem ay Nicaragua, da nga defee ni man ban plaisir laa am pour dem ay Nicaragua ak ay dem Amérique ak dem Europe? Man su ma amoon sama liggéey bi ma jàng ba mu ñor xom, man ma toog Sénégal fi liggéey ko, lu ma am moo ma ko gënal. Mais mënu ma ko liggéey Sénégal di wër di yor ay saret di jaay xaal, dem maquette Colobane te jaay téléphone, risque yi ci nekk kenn ku ne xam.
Suba Suba entreprise bu la woowoon jël la bu mag di la fay 150 000, 200 000, doy na la.
Du ma ko liggéey loolu, mënu ma dépense, moo tax man may génn.
Mi
Mënu ma dépense, du ma liggéey loolu pour ñëpp dégg ko. Man liggéeyuma 150 000 parce que du ma moromu loolu. Prof tubaab yi ñuy jël fii Europe di leen indi fii ñuy diriger ay chantier, dama leen di jàngal métier. Barki alxuraan, montage u terre yi fii nii, tubaab yi ñu fi indi, damay taxaw di gis ay failles yu ñuy def. Mais pourquoi nit ku ñuul warul am xam-xam? Lan moo tax nit ku ñuul ñun waruñu am xam-xam? Pourquoi lépp tubaab? Ñun ñu war a mun a diriger tubaab. Tubaab bi lan lañ mën? Tubaab bi nga dem jël, du ay nit ñu ñuul la ñuy jox liggéey bi ñu koy liggéey. Tubaab dañ koy fekk ci chantier, nga jël plan def ko espérer ne ko lii on fait comment, mun la fait comme tu veux, këpp téléphone bi si nopp bi parce que li nga koy laaj xamu ci tous. Dañoo war a xam ni nit ku ñuul ñun ni ñu amee ay dóorkat Ay dóorkat, ay trian.
Am na don Yàlla may na ko.
Tubaab bi noonu la amee ay dóorkat, ay trian yoo xam ne xamuñu dara, def seen mail dugal ci balancé. Tey jii am naa benn chantier, dama war a monter terre Sénégal, ma dal ci moom. Je suis superviseur du superviseur de tous, nga andi ko fii Sénégal, jëlal ko hôtel 5 étoiles, luyel ko 4x4 boo xam ne di ko fay ay milliards, te xam-xamu sénégalais yi lay liggéey. Pour lan loolu?
Am pagaay.
Waaye ñun loolu dañ ko war a dépasser. Xam-xam nekkul nit ku weex kese moo ko war a am.
Wér.
Yooyu dañ ko war a dépasser. Yooyu yëpp boo koy dund mu métti la, da ngay zetewu.
Dëgg la.
Ñun dañoo war a dimbali papa. Barke Sëñ Bamba.
Dëgg la.
Nekkul ñun dañoo bëgg a dem Europe wala déedéet, liggéey. Bu ñu amee fii liggéey bu ñu soxla, dañuy toog fii liggéey, mën a dimbali suñu pa ak mère, parce que depuis quand moom ba ma juddoo ba tey di xool mère Ndiaye di sonn, pour lan?
Dëgg day métti. Métti na de.
Waaye pour lan loolu? Ñun ay nekkul ay luxe de, ay luxe moo ñun taluñu yooyu sax. Xéewal gu yaatu.
Sonn nañ.
Barki Sëñ Bamba gu lew moo tax ñuy kërti kërti. Mais bu fekkoon ne am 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 rek yomb na. Fii nii Sénégal fii nu fi nantee di def ba am xaalis, man xam naa ko, loolu yéemu ma.
Dëgg la.
Man ragaluma agressé, li ma lay wax, ragaluma kaso. Mun naa yor sama jaasi, nga liggéey ba ñëw ma kar la, nangu li nga yor. Fu muy mujj la ma ko teree def, man nu ma jox mère Ndiaye poson.
Vraiment.
Digne.
Mais nañ jàppale jeunesse bi. Yooyu nag après boo demee ba ngiro ba kale ci yooyu ngay jëm.
Dëgg la.
Ñu jàpp la dóor ci kaso bi, ñëpp naan champion la woon, pourtant góor yàlla la woon.
Dëgg la.
Mais pour lan loolu? Na état bi dimbali jeunesse yi, loolu mooy fulla ji. Na dimbali jeunesse bi.
D'accord.
Xale bu fi am liggéey bu dëgër bu mu jàpp, du fi jël gaal, doo fi dem Nicaragua. Góor yàlla yi di génn di jëli gaal ak Nicaragua, dëkk bu dëgër la.
Métti na de.
Dëkk bee dëgër, yow dëkk boo xam ne da ngay liggéey, ponkal mu liggéey ba am 1000 ñemewo ko toj. Loolu Sénégal kese la am.
Dëgg la.
Man ma liggéey ba yor sama 5000, ñemewo ma si passe rapide 200, damay dox.
Métti na de, métti.
Parce que bu ma ko tojee du mat.
Dëgg la.
Waaw, ñun si ban réew lañ?
Wala nga yeew wala ndékki sax muy compliqué.
Te junni lan la mën ci kër fii réew mi toll?
Dëgg la.
Junni mënul ci kër tus te ponkal bu xëyee balaa am junni wax lu benn benn ñooy xëy di am junni.
Si.
Pour lan?
Journée yi tamit dañ ko yokkaat tamit ngir yàlla. Journée yi Dañ yokk journée yi tamit quoi.
Ban Sénégal lañ ne? Nañ dimbali jeunesse bi.
Dëgg la. Kon boog sa solution, nañ dimbali jeunesse bi mbay.
Si journée yi tamit dafa tuuti, journée 3000, 2500 tamit nga koy fay tamit 8 heures ba 4 heures si ngoon tamit.
Dëgg la.
Sénégal yow xoolal, da ngay sax naan café Touba sax, mais bul comprendre quoi, li nga xam ne dëkk bi fii carrément fii dafa métti. Aussi on a tout quoi, am nañ ay espace baa ngi fii, espace am nañ géej. Xoolal mool yi, boo demee ñu ne la géej gi amul jën. Oto yi ñu ko jaay chinois yi.
Te jaay nañ licence yëpp.
Jaay nañ lépp. Man gëj naa lekk jën.
Te nga dëkk Mbuur bi.
Non, man Mbour laa dëkk, mais gëj naa lekk jën.
Tefes.
Barke Rasulaay, gëj naa lekk jën bu normal. Ay tuuti jën ngay gis, pepp jën ngay gis. Boo defee ni mu jeex. Barke alxuraan karim, du ay caaxaan.
Ana jën yi?
Mais damaa gëj, ana jën yi, laaj ko chinois yi.
Ba tey mag yi ñoo ko roñ.
Mais pour lan?
Mais jéege yéen ñi kenn ku ne xam ko, jën fi mu toll nii, kër ndawalu kër gi fi mu toll nii.
Non, si.
2000 wow ngay génne pour am ndawal.
Mais si Mais dëkk dund bi dafa seer.
Loolu dafa métti.
Mu mat la añ kese reer ñëwul.
Non, dund bi boo demee Maroc.
Dépense léegi dafa métti ba pare, yow ponkalu magum jëmm xëy ba wàcc am 3000 francs.
Xoolal boo demee Maroc.
Maire bi am teel lebal si bitig bi 2000.
Maroc.
Suba bu ma xëyee 3000 laa war a amaat.
Tey jii boo demee Maroc.
Loolu lu ma koy lijjante?
Maroc.
Boo lebee bitig bi ba mu mat 10 000, nga dem leb bitig bi ba mu mat 10 000, nga dem leb bitig bi, fan nga jëmati?
Moo ma jaaxal.
Gis nga Maroc, nekk naa ba jóge fa di fay courant ndox, mais da Da ngay fay courant day moto sax 1500 wala sax ma de si la yem courant ndox ki xam ne lu may wax. Dund bi dafa yomb yomb boo xamante ne nii gis nga maa ngi gars yi jaay fi benn 200 orange yi xonk yi nii suñu frigo ñun day yàqu. Am na ay garab ni ñu koy rombee ni si mbedd mu daanu.
Te fii yaa ngi namm fruit ndax cher na.
Yàlla lay jar fii benn bi 200 xaw ma 250 benn bi kese dafay xoolal ay tool la da ngay romb si mbedd bi nii. Frigo yi xoolal duñ ko laal, dañ koy génnee dem tur ko si poubelle bi. Meew kilo suukar 50, kilo mburu 12 lay jar foofu.
Kon daal ñu yokkaat
Li problème bi am na usine jën doo dégg usine jën yaa ngi foofu ampagaay dax la ki xam ne la may wax bu baax. Jën boo xalaat am na ay kabay laa ay rosé lépp am na fa ay jën da ngay tiit sax yow.
Donc ci solution yi daal.
Mais si usine yaa ngi fa ampagaay, mais pourquoi mënuñu ko def fii Sénégal? Mais foofu yaa beaucoup de usine, gars yi dañuy liggéey.
Mais yow tey bi ñu fi ubbi woon usine jën.
Lan?
Xool la ne la mbay kaay fii nga liggéey, doo ko xeeb.
Man dama doon Moo nekk usine jën yi foofu moom xam lu moon def, dama doon palette di jël ser yooyu di dugal si biir kii ba maa ko doon def loolu.
ñoom tamit dañuy xeeb. Loolu di nga ko liggéey fii Sénégal.
Ma ne waaye nañ ko fi def nga xool.
D'accord. Kon daal solution yi.
Mais problème bi mooy Ma ne nañu liggéey dëkk bi, jeunesse bi toog fii. Ñu liggéey, waaye wax kese nii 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 ay meew kese loolu taxul kenn toog fii quoi. Comprendre nga?
D'accord.
Amul leneen, amul leneen, parce que nit ki boo waxul fen, boo waxul dëgg rek da ngay wax fen.
Dëgg la, c'est vrai.
Aussi tamit Sénégal fi lañ dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ yor, mais tamit il faut ñu jàppale jeunesse bi, dañoo sonn. Parents yi sax léegi xam nga jigéen ñi sax loolu la ñuy wax léegi, su ma gisee gaal damay dem. Xale jigéen ñi loolu la ñuy wax, su ma gisee gaal damay dem.
Dëgg la, c'est
Paa yi ak mère sax loolu la ñuy wax, su ma gisee paa yi nga am na paa yoo xamante ne nii xam lu ñuy wax, su ma gisee gaal booy damay jël damay dem.
Dëgg la.
Ah waaw, aussi c'est trop.
Dëgg la, di nga gis jigéen bu dem, parent boobu jëloon ki nga xam te ne mooy doomam bu ndaw tayle ko ci géej gi.
Ah waaw.
Mu dem parce que mi ngi séntu avenir bu gën moom bi mu nekk. Am na ñoo xamante ne oncle Pros sànq yaa ngi koy wax ne on paa yi ku xawma lan sa ginnaaw ñu dem yalwaani tas. Mais des fois ngor kersa, parce que peut-être sa journée métti na nga rus a dugg sa biir kër gi. Te suñ jógee naan la njaboot entre guillemets bu juddu rek am na lu mën a dem xéewal bu ci topp, xaw ma naka la ko wolof yi di waxee. En tout cas les solutions ba tey ci la ñu toll. Mbaye wax na, ñu ñëw ci yow monsieur Diallo, les solutions réellement te état lu mën a jël temps, dañuy xool solution immédiate boo xamante ne peut-être mën na xaw a calmer parce que xale yi dañu jóg te amul lu leen di téye.
Solution mu ngi fii. Et comme ni mu koy waxee rek également, il faut que mu dem sur la bonne volonté de ñi ñuy jiite. Gis nga mu ngi joxe exemple ay kii, man dafa am ñaari projet yoo xam ne dañ may yéem, ay projet structurel la. Sànq dafa wax lu am solo, je me réfère par rapport ak loolu. Gis nga gor am na yenn yoo xam ne da nga koy nangu, am na yenn yoo xam ne da nga koy jomb. Sa xam-xam boo ko mënee ñeme ko, xam ko, valoriser ko te nga xam fu mu toll, war nga ko mën a bàqoo. Mais wax na dëgg, xam-xamam fu mu toll moom bu jàppee ni que kii ñëw man maa ko ëpp xam-xam te liñ koy jox man mënu ma ko.
Yelloo naa ko.
Dañ ma valoriser moom li mu yellool kiw ma. Damay xool benn projet boo xam ne projet exemple la, UCG. J'adore ce projet. Sonaged la tudd.
Sonaged.
Sonaged, j'adore ce projet.
De Mass Thiam.
Tu sais pourquoi? Il y a de cela 10 ans si ginnaaw, xale yi ñeme bugguñu woon ta bale si mbedd bi, xale yi bugguñu woon liggéey si ordures yi. Mais le balayeur de Paris, qu'est-ce qu'il a de différent avec le balayeur de Dakar, si ce n'est pas les conditions pécuniaires? Mais mooy li mu doon wax, man soudeur laa, lii laay def 150 000, boo ma ko fayee te ngay fay 1 million tubaab yi, je préfère ne pas le faire. Mais j'aurais préféré mu jàpp si loolu en attendant leneen moo gën muy jël gaal gi. J'aurais préféré par rapport ak évolution am, par rapport ak xam-xamam, mu valoriser loolu, jàpp si loolu en attendant muy dem jëli gaal gi moo gën. Je reviens par rapport ak exemple Sonaged UCG. Tey am na ay xale yoo xam ne boo leen gisee ñu sol seen uniforme, sol seen kii, mais ñooñ da nga leen di valoriser dans leurs conditions de travail. Xale yooyu ñu mobiliser yooyu yëpp, nga jàpp xale yooyu, ne leen barab bi ngeen di liggéeyee, seen rémunération day nekk à la hauteur de seen liggéey li ngeen di def. Ba nga xam ne ñooñu dootuñu am, dañu jàpp espoir ci seen liggéey, tey seen liggéey des ci réew mi, que ñuy xoolaat yeneen perspective. Deuxième problème bi ñuy wax, yéen jigéen yi.
Comment?
Bàyyi leen moodu moodu yi ngeen di singali.
Xale yi daal, ku dul moodu moodu rek duñ la xool. Sama mbokku balayeur yi wala sama mbokku dawalkatu saret yi, boo yorewul duñ la kii. Il faut nga dem daal ñu dégg ni que Moodu Xuma mu ngi Italie, mu ngi Barcelone, mu ngi kii, pour ñu nopp la. Sociologiquement, il faut que ñu travailler loolu. Il y a le travail psychologique, sociologique qu'il faut faire par rapport ak la migration. Ku tukki tekki, mais tukki tumuranke am na te bëri na ñu fiy dem. Sànq wax na ko, seen yaay ñooy jël seen ay takkaay di leen jox pour ñu dem. Loolu c'est très évident. Sunu jigéen ñi nañu jàppale sunu askan, sunu ndaw yi par rapport ak loolu ñu dig. Bëri ñu tàggatémbe bitim réew, bëgg nañu ñibbisi, mais gàcce boobu moo tax xale yooyu muy wax ñu dellu si, ñu bëri bëgg ñu dellu seen dëkk yi parce que gàcce lay nekk si ñoom. Suñu demee amuñu accompagnement psychologique. Donc encore une fois de plus, il avait parfaitement raison. Au retour, même s'il n'y a pas une autorité gouvernementale qui devait faire ici un discours, mais il devait y avoir un dispositif psychologique bu fi waroon nekk pour les accompagner. Dëgg la nag, bi ñuy dem tàgguwuñu, ils sont partis d'une façon irrégulière, ñoo jëngu seen jëngu, demal seen bopp, def seen def, mais y a quelque part la responsabilité.